Mais maa ngi dellu di santaat Yàlla, di ko gërëmaat cant ak ngërëm yoo xam ne amuñu fu ñu yem. Di julli nag yonent bi, di ko ñaanal Yàlla dolli ko teraanga ak jàmm, mook ay gaayam. Dafa jëkk waxanteeg yahoot ak nasaraan ne leen: yéen dey, yéen a ngi léewtoonteeg buur bi nga xam ne ku mu fayu ci yow, nga xam ne ku dooleem xajul ci kenn fayu na ci yow. Kon nag war ngeen a moytu bu baax, ndax Yàlla muntaqim la, aji fayantoo la, te ku fayu ci fayantoo la, te ku fayu ci yow rek nga xam ne ku dooleem xajul ci kenn fayu na ci yow. Ne maa ngi tudd sellu buur bu ne lewet lool, mën a muñal ay jaamam lool, nga xam ne lewetam geeg du gaawtoo menn mbir moo tax ab jaam bu ñàkk-ñàkk solo di léewtoog moom ci wedd ko mooy ko. Loolu ak lewetam akut muñalam ay jaamam rek moo tax ñenn ci jaam ñi ñeme ko. Ñii léewtoonteeg Yàlla ci weddi kook mooy ko, yahoot ak nasaraan, yahoot ak nasaraan ñoo ca jiitu, ndax ñoo xam yoon wa, jàngoon ci seeni téere ni Muhammad mi Yàlla yónni mel bu dikkee. Bañ dikkee yemuñu ci wedd ko rek, waaye dañ caa boole di nëbbu melo yi nga xam ne moo ñëwoon ci seeni téere tey xamle yonante bi, ndax nit ñi gëm ko, topp ko. Nga xam ne kon yemuñu rek ci weddi, waaye dañoo dëddale nit ñi yoonu Yàlla, maanaam làq nit ñi yoonu gëm. Da leen laabire ne leen Yàlla daa wàcce woon ci Muusa alayhi salaam ak Tawraat, te ak Tawraat la ci ëpp ay atte la. Te Xiisa ñëwee mu wàcce ci moom ak Injiil, te la ëpp ci ak Injiil ay waare la. Yàlla daal di booleel Xiisa alayhi salaam ak Tawraatu ak Injiil, ndax bu téere bee féetewoo ay atte, bee féetewoo ay waare, ñu leen boolee kon benn bu ne gën a mottali moroom ma, moroom ma. Ba noppi nag digal leen ci biir téere yi ne leen danaa yónni ku tudd Ahmad, su ñëwee na ngeen ko gëm te woo seen nit ñu ànd ak moom. Suñ bi ne leen nag, ne leen wóor ne nekk leen ci dara su fekkee ne jëfewu leen ndigal loolu, ndigal loolu ne. Alxuraan sax nee na: qul yaa ahlal kitaabi lastum ala shay'in hatta tuqimu tawraata wal injila wa ma unsila ilaykum min rabbikum. Suñu boroom sax dafa leeral ci Alxuraan ne mboolem yonante, mboolem yonante yi ku masaa yónni dana fase yow la ne la am naa kat koo mujj yónni ca mujjug jamono, boo ko fekkee na nga ko gëm te woo say nit ngeen dem topp ko. Booy jàng suuratu Ali Imran, wa iz aqada allahu mithaqa nabiyina lama aataynaakum min kitaabin wa xikma thumma jaakum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunna. Qaala aqrartum wa axadtum ala dhalikum isri, ala dhalikum isri. Qaalu aqrarna. Qaala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Banu Israil, sunu boroom da leen a baaxe wàcce ci ñoom ay yonente yu takkoo takku, takkoo takku ak ay téere yépp rek gënal leen bañ gën ñooñu bokkaloon jamono. Mel ne kon tegam jàng nañ xam bu yonente bi ñoo ko war a njëkk a gëm, njëkk ko topp, waaye safaan ba ñoo ko njëkk a weddi ba noppi di dox digganteeg ñi bëgg a ñëw ci yonente bi ba duñ ñëw ci moom. Loolu Alxuraan da ko Fedd li ay yoon yoon ci ay béréb yi béréb yoon ci ay béréb yi béréb. Suñ bu ne leen nag su ngeen ñëwut gëm yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, bàyyi lépp lu ngeen jàppoon te ànd ak moom, xam ne kon nekku leen ci dara te doo leen séentu merum Yàlla ak mbugalam.